يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد.
Sëtub Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu Sëriñ Basiru, xalifatul am, waaw, mi ngi nii toog. Ay bokkam mi ngi toog, sëñ Abdou Cissé ngi toog, dinaa ñëw, sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Waaye sëñ Gana Messere mi ñu tuddee bis bi mi ngi dugg si. Waaye balay booba dañoo bëggoon rek ñuy ñaan nag ñi ci biti ñu teewlu ngir jëmmi Seexul Xaddim, ñu teewlu. Bu ko defee jàmbaari sëñ Tuubaa ji te tot quartier général. Waaw, waa jàngo foo yendu ñu xam sëñ Tuubaa, foo fanaan ñu xam sëñ Tuubaa. Ah, sëñ Gana Messere Muxtaar, yow sëñ Tuubaa rek ngay wane. Borom raama rasulullahi min illaahi jum ni xadimu wa Abdullahi, borom la asa Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xayra rasul, borom araytani sir rasulullahi wa xaala laa ilaha illallah, borom muhammadun xayru man yamsi ala qadamin, muhammadun xayru man lillahi qad sajada, borom mahat mahabati al muxtaara sayyidana wa bil ma ko gum la fonk yow sëñ Gana Messere. Kon sëñ Bass moo fi jiitu. Bi ñu noppee sëñ Abo moom sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoulaat di tawam sëriñ Sidi, moom it ñëw na fi. Kilifa yu bari ñëw nañ fi, waaye dinaa ci ñëw ci kanam. Waaye dañoo bëgg a njëkkanteeg waxtu. Sëñ Gana, préfet mi ngi nii toog, sëriñ Basiiru moom sëriñ Cheikh moomu Cheikh moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi nii toog, ànd ak délégation bu mag ñëw fi. Sëñ Abdou Aziz Mbacke mi ngi nii toog. Suñ bokki Baye Fall yi ñi ngi nii toog. Xam ngeen ni sëñ Basiiru Fall ibnu sëriñ Cheikh Khady Guèye mi ngi nii toog. Sëñ Fall Fall ibnu sëriñ Cheikhouna Fall Thiès mi ngi nii toog. Sëñ Moussa Fall Fati Kan ibnu sëñ Muudu Aminta mi ngi nii toog. Sëriñ Mourtala Fall ibnu sëriñ Muudu Aminta mi ngi nii toog. Sëñ Basiiru Fall Alquran ibnu sëriñ Muudu Aminta mi ngi nii toog. Sëriñ Cheikh Jamb Fall ibnu sëriñ Muudu Aminta mi ngi nii toog. Sëriñ Cheikh Fall ibnu sëriñ Fallu mi ngi nii toog. Sëñ Muudu Silla moom soxna Adama Fall Fallilu mi ngi nii toog. Sëriñ Cheikh Lo ibnu sëriñ Mor Lo Thiès mi ngi nii toog. Bokk yëpp ñëw nañu. Dinaa ñëw ci bokki sëñ Bay Lo yi, maa ngi ci ñëw léegi, maa ngi kii bi. Waaye balay booba, waaw, sëñ Basiiru Fall nag il faut ñu taxaw ci moom sëñ Muudu Aminta Fall. Bu ngeen gisee nii Baay Fall yi ñëw, xam ngeen ni domp sax ci sot la. Bis bi bu nee ngont mi dañ koo tuddee ngont mi ñu fi doon sikar, dañ koo tuddee sëñ Basiiru Fall moom sëñ Muudu Aminta Fall. Ñu def forte délégation, waxuma la kër sëñ Muudu Aminta de, waaye Baay Fall yi kenn desut. Baay Fall yi kenn desut. Sëñ Cheikh Fall Baye góor a ngi nii toog, Baye góor mi ngi nii toog, moom sëñ Cheikh Muudu, moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, moom Cheikh Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ra Fall. Bokk yëpp ñëw nañu. Gis naa ñëpp, miin naa ñëpp. Sëñ am di Cikki Fall moom itam ñëw na, dinaa ci ñëw léegi. Waaye xam ngeen ni sëñ Basiiru Fall mii ñu tudde bis bi, bis bi da ko yitteel lool, ndax xam na ni kii ko yitteel, kii ko tuddee bis bi, mbokkama, xaritama, soppeem la, waaye xam na pas-pasam ci sëñ Touba. Moo tax bis bii bi mu ñëw, ah, ay bokkam la àndal de, délégation la àndal de, te ñëpp Cheikh Ibra Fall ay seen maam. Kon jërëjëf Fall, buñ koy jox kàddoom dinaa ci ñëw bu baax a baax. Waaye koo bokkal sëñ Mbay loo fekk na la fii tey, dinaa ci ñëw, bind naa ñëpp. Sëñ Laat Jaxate mi ngi nii toog di kenn ci yow, ñoom ñëpp ñëw nañu. Sëñ Abdou Aziz Mbàkke ngi nii toog di sëtub sëñ Baara. Préfet nag ñëw na, daa fonk bis bi. Avant bis bi def nga seddee dem fa lañ ca war lépp ñu def ko. Police yaa ngi nii ak luñ la ko waxee woon rek def nañ ko. Sappoor it ma nga ne ñoom bisi sëñ Tuubaa yi dañ ci liggéeyal sëriñ Tuubaa, waaye ñëw nañu. Sëñ Gana, ñu bëggoon nag ubbee liggéey bi alxuraanul karim, jox suñ bokki naar yi nga xam ne fu sori lañ jógee. Ci diggante bi nga koy dugal, ci diggante bi nga koy dugal. Waaw, sëñ am di ciki yabal na forte délégation, dinaa ci ñëw, min naa ko lool, damay dem ciki. Bu ko defee naar yi Sun bokki naar yi ñoom la ñu jox kàddu gi, ñu ubbil nu jotaay bi ci alxuraanul karim. Bu ko defee kàddu yi ñu joxe ko, daal di tàmbali nag njàngum xasaayit mi. Lépp dañ ko bëgg a teg ci programme, te bëggun lenn tardé ci, te bëggun fee téye kenn nit. Kon nag ñu teewlu ko. Sëñ Gana di gën a rafetlu rek waa Dajul Bamba, ku dajul Bamba dajoo, seen taxawaay bii ñu taxaw ànd ak yow ñëw ci bis bi, sunu xol sedd na guyu. Di siyaare sëñ Modou Sylla ak sëñ Modou Mokhtar mi nga àndal ak Ibrahima Ñang, ba ci sama magi bopp jooju nag, muy ki fi saf ñëpp, muy Mor Gueye, jàmbaar Cheikh Mourtala Fallilu. Ci kanam tuuti danañ ko dégg. Gis naa ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mahmadan Lo mii nga xam ni moo woote jataay bii tey. Buñ ko dee jiital nag, li mu dajale jataay bi moo tax ñu di ko jiital, waaye ay kilifaam ñi ngi fi. Dinañ ci leeral tuuti ci kanam. Sëñ Gana, ñu ngi lay siyaar, yow mi borom bis bi, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Nun waa Berkom Lo, buñ nee Berkom nag, yaakaar naa war ngaa xam fan mooy Berkom. Berkom mooy kër Sëriñ Baara Lo. Sëriñ Baara Lo mooy ki nga xam ni moo jóge woon Ceyeen Jolof, moo jóge woon Gànjool, fekki Sëriñ Tuubaa Ceyeen Jolof. Ñaari baat la ko wax: demal ca xeru géej ga, nga beru fa, dinaa la fa fekk ak koom. Loolu moo waral turu Berkom. Sëriñ Baara Lo moomu mooy way juru Sëriñ Ndaam Lo. Sëriñ Ndaam Lo di way juru Sëriñ Xaadim Lo. Sëriñ Xaadim Lo di way juru Sëriñ Mahamadan mii woote bis bii. Sëriñ Xaadim Lo ak Sëriñ Borom Tuubaa Lo bi way wolofalu Cheikh Ibrahima Fall bi ñoo bokk benn bàyyi, muy Sëriñ Mat Saxir Lo. Kon buñ nee Berkom, yaakaar naa war ngaa xam waa Berkom. Ñaan gi ñu lay ñaanal nag, te murit yépp di ko ñaan, man ci sama wàllu bopp, billaahi Wallahi watallaahi, keroog bi ñu la invité lii ñuy wax quartier général, man xaw ma lan la, ci sama néegu ñax laa fanaan. Keroog bi ngay tàmbali, billaahi, mel nu mën a fa nekk bu amul Yàlla bu sama kàddu yegg. Damaa jóg jàpp ba sell, ñaan Serigne Touba ni ko gànn mii ñu invité bu mu def benn fët, Yàlla na ko Serigne Touba dimbali. Yaakaar naa ci gàttal tey laa lay doog a gis jaxran, masuma laa gis xanaa ci télé, tey laay doog a gis sa jëmm jaxran. Kon na nga xam ni murit yépp a ngi lay ñaanal ngir Serigne Touba. Man nag Serigne Bara Lo laa yaakaar, fépp fu ñu koy tàntal fu mu mën a doon dinaa fa dem. Waaye nag dama bëgg Cheikh Ibra, moom laay doxe, moom laay dunde, moom laay waxe. Sëriñ daan mii ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, gudd fan gu ànd ak wér. Lii kilifaam gii wax di sëriñ Cheikh mii toog ak ay kilifaam di sëriñ Modou Gayloo mii ak sëriñ Mambay, njabootuk sëriñ Mbayloo di wàllu ndeyam di soxna Soodaloo mii ci kaw, mook sëriñ Baaraloo mii wàllu baayam ñoo bokk lépp. Day xat nag, waaye kon dinañ ci leeral lu bëree bëree bëri. Ñi ngi koy ñaanal bu baax mu gudd fan te ànd ak wér, ndax ku mel nii doon tuutànk ci Zaahir dajale lu mel nii, ñépp daje fi ngir Sëriñ Touba te mu am ci ndigal, ndax am ndigal weesuwul. Sëriñ Xaadim Lo mii way juróom, taawam di sëriñ Moustapha mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Borom Touba Lo mi nga xam ne moo topp ci way juróom, taawam di sëriñ Mohamed mi ngi nii toog. Sëriñ Cheikh Bamba Lo mi ci topp, taawam di sëriñ Ndaam mi ngi nii toog ànd ak rakkam di sëñ Xaadim. Kon loolu yaakaar naa ndigal mënu koo weesu. Njabootuk sëñ Baara Lo gépp teew nañu, njabootuk sëñ Mambay Lo gépp teew nañu. Du ma guddal nag sëñ daan, bis bii waa kër sëriñ Baara Lo gépp nga ko defal. Kon ñun léppi bis bi noonu la waroon ci li ma yaakaar. Sëriñ Mbay Lo bi muy ànd ak Cheikh Ibra booba sëriñ Touba demagul ci géej gi. Dinaa faral di dégg sëriñ Cheikh xalifa bi di wax ni ab laago ku ko judduwaale soox bi du metti. Ñoom seenu njébbal dafa jiitu demu géej gi. Ñoom waa kër sëñ Mbay Lo, soxna Sooda Lo mii nga xam ne mooy way juru dan mii tey toog ci njabootuk sëriñ Mbay Lo la bokk. Ci gàttal rek, sëriñ soxna Xadi Lo moom sëriñ Mbay Lo di taawam, sëriñ Mbay Lo da ko yëkkati woon jox ko Cheikh Ibra Fall. Moo am ca benn doom bu jigéen ñu di ko wax maam Sooda Fall. Maam Sooda Fall boobu ñu yëkkati ko jox ko sëriñ Baara Jenn, moo am ca ku ñuy wax sëriñ Naar Jenn. Kon moom mii di sëñ dan sëtub sëriñ Mbay Lo la, sëtub Cheikh Ibra la, sëtub sëriñ Baara Lo la. Kon tey bu defee lii wàcc na. Sëñ dan, yal na la Yàlla dimbali. Tey du bisu waxtaan, lii ñu def lépp lu ko ëpp yéene nañ ko. Tey bu ñu mënoon mbooleem lu ñu fi def noo koy def. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi te wéral la ci barke Serigne Touba ak mbooleem ku teew ci baas bi. Yal na la Serigne Touba dimbali ci barkeb Cheikh Ibra.
Alhamdulillahi waxda, summa salaamaani ala man la nabiya baada, sayyidina wa mawlana Muhammadin afdal xalqillah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa sallama taslima. Nahmadullah wa nashkuru. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, tàmbalee ko ci kilifa yi sëriñ Mahmoudan Lo, njabootug sëriñ Mbay Lo gi nekk ci jataay bi. Noo ngi leen di siyaare sëriñ bi, noo ngi leen di Jéggulu it bu baax a baax ci yàggaayu jataay bi ak kàddu yi ni mu demee, ndax yéenay kilifa ak Sëriñ Mahmoudan, te li ngeen def ci Sëñ Mahmoudan ci jikko yu rafet, yare ko ko, jàngal ko, loolu rek la indi Tuuba ba tax tey mu mën a am ñëpp, ba bu wootee sax ay bokkam dana xat ci ñu mën a jot ci moom. Da ngeen a baax, waaye dara daanaka dara jëlu ñoo jàngal ci Sëriñ Mahmoudan, ndax li ngeen def ci moom rek la indi fii. Kenn du ko gis xeeb fa mu bàyyi ko, kenn du ko gis yàpp fa mu bàyyi ko. Incarné na bu baax a baax doxinu kan mooy maamam Sëriñ Mbaye Lo. Loola nag bu fekkoon ne xamu ko ba woote mooy jar ngeen duñu ko xamal, waaye moom xam na ko, ndax képp ku ko xam rek danga ko xemmeem. Boo ko xamee te xamugoo fa mu bokk, danga ko xemmeem ngir taalibe gi ak bëgg Sëriñ Tuuba ak baax gi. Waaye boo demee ba xam aw askanam nag, da nga naan laa xarwa, ndeke kat jëmmi Sëñ Mahmoudan nii rek la mën a mel, ndax maamam daa jaayante woon ak Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal ko, liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëm. Kon noo ngi leen di sant, ndax wax jëpp Serigne Ndiaye mii jëkk a wax wala mi waxoon léegi, wax ne keroog ba ñuy toog ca jataay ba di war a waxtaane Serigne Touba, dafa wéet jàpp ñaan. Loolu mooy xal bun salim, loolu mooy xol bu sell, ndax ab jullit bu rekk ak gëmam du mat lu dul lëm bëggal boppam da koy bëggal mbokkam. Loolu sallallahu alayhi wa sallam wax: laa yakmalu imaani ahadikum xataa yuhiba li axihi ma yuhibu li nafsi. Kon man mii de maa ngi lay door a gis ci jataay bi, waaye maa ngi lay jàpp bu baax, maa ngi lay sant it bu baax a baax. Lii ngeen def it, man maa leen di sant. Li tax ma di leen sant mooy Sëriñ Mahmoudan am na noonu bi nu meloon, man damay yónnee, du ma ñëw, ndax it teraa ngay jël bis tudde la ko te Sëñ Tuubaa tax kenn sañu ko bañ, waaye mën nga caa seetlu lool wala nga xam ca boroom lu tax doo déplacé wu dem. Te man dama bokk ci ñi sëñ te def erreur, ndax ñu baree bari dañoo bàyyi xel ci man, am yaakaar ci man, am cofeel ci man. Xaj na nag nul n'est parfait, seul Dieu est complet. Nit matul, Yàlla rek moo mat, waaye noo ngi jéem a sàmm li ñu yor tam jóge ci Serigne Touba, ndax ku ñuy fonk ci la ñuy fonk, ku la ñuy jàpp ci la ñuy jàpp. Maa ngi gën a fasante kóllëre ak waa kër Sëñ Mbaye Lo bu baax a baax. Ku fi jël kàddu rek da ngay sedd ci moom ab yar, sedd ci moom ay teggin, sedd ci moom ak dal. Waaye sant Yàlla it war na ca am, ndax bu doonoon seen doom ñëw fii tey woote kenn nekku fi, ngeen ne fi yéenu neen, boobaa kersa lay doon. Waaye moom mii liggéey na ko ci digganteem ak ñëpp, te yóbbuwu fa turu boppam, waaye fu mu dem dana fa wone ne Sëñ Mbaye Lo mooy sama maam, te ñëpp xam nañ maamam. Kon maa ngi koy sant. Sëñ Xaadim way juróom sama xarit la, dañuy daje jeewal ci jataay yu bari, muy kilifa gu woyof di koo xam ne dama koy wax moom di ko wax na ko Sëñ Xaadim ndax léegi sedd na, waaye dafa tàngoon jër ci waxtaane Serigne Touba ak orienté nit ñi ak teg leen caw yoon. Kon maa ngi sant bu baax Sëñ Mahamadan, maa ngi lay gërëm di la jaajëfal bu baax. Tey jii ku ne teew na fi te sa jëf rek ak sa jikko looloo ko waral. Nii ma defee ci bis bi sax man baaxoo moo ko def ci ay bis, ay dabu sa bànneex rek. Te Sëñ Modou Moustapha dafa waxoon ne nit bu la bëggee da nga koy yëg. Léegi laa koy wax Sëñ Mor Gueye mi, ma ne ko damaa gis ku bind commentaire ne Sëñ Modou Moustapha nee na Yàlla maye na lu ne ba mu des nga xeeb nit te yebu la, ndax koo xeeb mu yeb la. Sëñ Modou Moustapha dafa nite. Sëñ Modou Moustapha dafa waxoon ne ab sang day yor jikkoy seng, day mel ni seng, ab sang day mel ni seng, day ne ca naaj wa, bu naaj wi ñëwee mu fegal nit ñi naaj wi, nit ñi ne ci ker gi, mu ne ci naaj wi. Noonu la ab sang di mel.
Loolu nag lañ na laa seetlu ci sama diggante ak yow ba tax ma jàpp ko. Kon gërëm naa la bu baax. Defe naa ay bis ak i turandoo maa ngi koy am te Sëñ Tuubaa rek a tax ma di ko am. Waaye sa bis bi ni ma ñore, bari na bis yoo xam ne ñoreewu ma noonu. Loolu nag sa yitte rek. Sëñ Abdou Lahad nag dafa waxoon sox sëñ Koso Asuloo na ko bul diir kenn, waaye ku la jam bum naa ni. Waxoon naa la ne la 27 bu ñëwee da nga xam yow ne la 27 ñëw na, ndax man du ma am yambar, man du ma am yambar. Yàlla booleel na yu bari ci man, mooy yambarewuma, nayuma, iñaanuma. Man fi ne xawma ku ma man awma stress. Man benn ennemi laa, mooy ku tudd Sëñ Tuubaa. Ku tudd rek ñoo ay gaañ lañ maa yow noo mel rek te tuddoo sëñ bi garawul. Mais ku la jur ak foo bokk, boo ne ko xoos, ma ne la xaraas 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 xaraas. Mais lu dul loolu moom garawul moom, loolu lu dul loolu rek garawul. Bu dee sama jëmm moom def naa ko addiyee jot Sëñ Tuubaa, lu ci waay wax bal naa la. Waaye bis bii dama bëggoon sax fetal yeeg yëpp ñëw Daarul Muxti. Nga xam ne léegi-léeg da ngay tiire gaa yi daw cartouche yi, waaye gaa yi dañoo bëgg a denc cartouche yi, ne dañoo waroon di tàmbali fële di tiire. Ndax sama sëriñ sëñ Modou Mokhtar dafa maa ma soxna ma gànna, ma ne ko Mbakke, mu ne fit wu àndut ak gànnaay jigéen. Waaw, boo dee gaynde ba noppi te yaakub gattaxayam amul njëriñ, ku la song dalay daan. Kon maa ngi lay sant bu baax, yow ku baax nga sëñ Dar, wone nga modèle it nag. Yow ñëwoo Tuubaa rek jël sa kol teg ci sa bat di temp temp fu ne nga dem fa naan diwee sa maam, déedéet. Da nga jàpp sa bopp di liggéey, di jaamu Yàlla, am jom ba ñëpp xam ki nga doon te cër bi nga yor foo yeewoo. Loolu naw naa la ci trop, naw naa la ci trop. Am na ñoo xam ne waxuma la doon ab cheikh, waaye bu leen ñaari nit xamee képp ñu jombale seen bopp liggéey. Mais yow da nga am courage vraiment. Koo waxul fi nga bokk ak ñi la séq, yow koo ko waxul wala ku ko xam wax ko ko, yow doo ko ko won. Mais boo jëfee rek mu xam loolu. Man ci yow laa mas a déggee ku ne doo mer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ab arabi bu ñëw ci mu ne ko awsini ya rasulullah, fa qaala la taghdab. Dane ko yonent bi teeg ma labiré. Yonent bi ne ko bul mer. Nit waxtu wu ne di defar ba ku ne Xaafid Ibrahim, maa ngi ko jàngoon 92, ci laa ko gëj a jàng, ma koloon naa ko. Dafa waxoon ne bi ko gaañuy sànni xeer, mu ne rajaatu li nafsi fa tahamtu xasaati wa naadaytu qawmi faxtasabtu xayaati ramaw nii bi uqmin fi shibaabi wa laytani aqimtu walam ajzax li xawli udaati wasixtu kitaaballahi lafdan wa gaaya. Waaye ci biir wax ja da ca leeral lu am solo ci jaxasoo gi àdduna jaxasoo. Mu ne sarrat luuthatul ajaami fiha kama sara luaabul afaa'i fi masili furatin fa jaat ka sawbin damma ruqaatan mushakkalatu alwaani muxtaraati. Nee na yëf yi dafa mel ni ndox mu neex muy daw, ñu sotti ci dangari jaan, mujj mu mel ni mbubb mu timp tamp bari couleur, ndax yëf yi jaxasoo. Imaamu Ali, Sayyiduna Ali karamallahu wajha, waxoon loo xam ne ku ko incarné foo bëgg a yegg da nga fa yegg. Dane woon suni nafs waxmilha ala ma yazinuha ta'i saliman wal qawlu fika jamila wala turriyanna annaasu ila tajammula naba bika dahr aw jafaka qalil in diqa risqul yawm fasbir ila gad asa naba bika dahr anka tazulu la gayra fi wuddu imri'in mutamalliq tanaalu xaysu riixu tamilu. Nee na na nga jekkal sa bopp te bul won nit ñi lu mooy njëkk, bul di njëggal sa kanam di dox di yéelam yéelamee ko wane ko yërëmtalu. Waxtu wu ne del wane njëkk te aar sa bopp. Bu fekkee ne tey xat na, bàyyil ba ëllëg. In diiqa risqul yawm fasbir ila gad, bu dee wut nga tey amoo, muñal. Asa naba bika dahru anka tasulu. Mën naa am jafe-jafe jamono jeex ci yow. Adduna bu xatee nga bëgg dara amoo ko, muñal.
Ndax man sabara wa ta'anna naala ma tamanna, ku muñ te def ndànk loo bëgg am ko. Loolu képp koo xam ne muñal na tey ngir mettik tey, bu subaa mu neex. Waaye aw yiw nag nekkul ci laa xayra fi wuddi imri mutamalliq. Aw yiw nekkul ci ku lay sibooru, koo xam ne fu ngelaw li jëm rek fa lay jëm. Kon nag Sëñ Tuubaa mii nu daje mu boole nu nun ñëpp, man wenn sànni rek la am, li ñuy tudde sànni tàccu. Man wenn sànni tàccu rek la am, muy Sëñ Tuubaa. Awma beneen programme, man pour Cheikh Amadou Bamba la. Dama ma sa tukki dem ci benn conférence internationale, ñuy présenté gaañu gynécologue ak islamologue ak ku ne ñu wax la, laaj ma: mais monsieur Gana? Ma ne je suis bambalogue, ana mutaxassis fi shu'unil xadimiyya, man bambalogue la. Loolu dama am fierté ci loolu, nekk bambalogue. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa mii nu ne dann ni ko Yàlla def, kenn mësu ne mel. Sëñ Tuubaa, waxuma baatin bi, waaye ngoruk Sëñ Tuubaa wecc na diine. Sëñ Tuubaa moo réglé situation yi. Sëñ Tuubaa tax lépp jag. Sëriñ Tuubaa mooy ki réglé lépp, noti noonam te yorul gànnaay. Aslaha zahiri wa batini maa man lil ida bila silahin qamaa. Sama bitti dafa jag, sama biir jag, ni xaftaan bi mel ci weex, ni la biiram mel. Lii jamilan na zahiri wa batini bi tahiri. Biiram dafa jag, bitteem jag. Qad zaala raynu fuaadi wa maxa darari kabairi qad maxaha man maxa lamama. Kooku amul taas. Wa salim min al afati jumlatiha. Ku dul Sëñ Tuubaa nag am nga taas, am nga gàkk. Salimi kullu min danas bihi uduwuna xanas wa faaxa xidmatu ans fo imaamul xadami. Sëñ Tuubaa wëral ba nga xamee jihaad. Léegi la nga dégg ñu ne jaasi yonente sàngama ngi, xeej bii la yonente sànga yoroon, fitt gii la diw daan fitte. Sëñ Tuubaa nag galaba rabbi bil muxtaar rabbi leen ida qabla duhuri laa ulaaqi ma ada. Nee na ba ma ne bërët jëm ci Yàlla, war a jëm ci noonu la ma Yàlla ne bàkkul yaay daan. Wëral, demal bayti ca Daarul Xuduus, demal Njaareem, demal Nantes, demal Bordeaux ca France, doo dégg paakab Sëñ Tuubaa baa ngi. Jaasi ji la Sëñ Tuubaa yoroon amut, fettuk Sëñ Tuubaa gaa ngi amut, gi maq doom la yoroon amut, yat wii la daan sukkootoo amut. Garibun la daa jundil ida wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun turayishu bi shukri. Xalimaak daa la éliminé ñëpp, gàkkalut kenn, taasalut kenn, xuriwut kenn, gaañut kenn, kenn xuriwu ko, kenn gàkkalu ko, kenn gaañu ko, kenn taasalu ko. Benn complexe waru ñoo yóbbu ci jéem a yamaleeg Sëñ Tuubaa dara ak di ko dendaleek wut lu neex nit ak yooyu amul sens. Li Sëñ Tuubaa mën ci nit ku dul moom mënoo ko ci. Li gaa ñuy nettali net doo dégg ku ne keroog bi diw di bëj sama maam bi muy bës Sëñ Tuubaa muy nelaw, doo ko dégg. Sama maam ma bës Sëñ Tuubaa ba muy nelaw, kenn mësu koo wax.
Alhamdulillahi sil ghufraani wal karami, summa salaamaani xaada xalqi kullihimi ala lasi shaada fi xarbaa'i wal xajabi muhammadun gayri xalqillahi albihimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi waxaat jërëjëfati Sëriñ Tuuba, di sant bu baax a baax, ndax woote ñu wuyu si la dafa jafe lool, te ku ne xam na ni suba ba léegi nit ñi Sëñ Gana kenn desul, ñépp a ñëw. Xale yi ma àndal liggéey bi, biñ jàppee bis ba léegi tooguñu, noppaluwuñ.
Kon ñoo ngi santaat bu baax a baax, ndax lépp Sëñ Tuubaa la. Ñoo ngi jëlaat lépp tegaat ko ci loxoy Sëñ Tuubaa. Di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ba naa lim naar ngir liggéeyal ko maamam ja, yàlla na lépp àgg tam ànd ko ñun. Di sant bu baax njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi ñëw ñépp, te Sëriñ Cheikh Mbacke ja tudd leen, ak njabootu sama maam Sëriñ Mbayloo ak njabootu Sëriñ Baaraloo gépp. Xëy na dafa xat ba mënuñoo tudd benn par benn, waaye yéen ñépp ku ñëw fii, wax naa ba tàyyi ni cant gii sëñ Gàdd du cantu daayira, du cant association, du cant mbootaay. Fekkee li tax ma ne du cant daayira mooy ab daayira bu ñu wootee cant, kenn kii mën naa ñëw ngir Seex Mbàkke ja xawma te maa bokk ci daayira bi, kii ñëw ngir sëñ Gànna xawma, loolu foofu laay waxee. Fii ku fi ñëw si Yàlla ak sama jëmm ji tax nga ñëw fi. Kon képp koo xamante ni ñëw nga fii, fekk naa la fa nga toog, ma jox la loxo, nuyu la, tatagal la, dalal la, xam ne loolu moo doon sama yéene. Maa ngi sant kon bu baax a baax, waaye di beral cant Sëriñ Gana Messere mii toog. Wuude lu mu wax si wopp bee ñun der baa tax mënumaa wax si moom dara, ndax sama xarit la te dama ko bëgg ngir Sëñ Tuubaa, te mbooloo mépp mën koo seede. Muy ku baax lool, waaye kuy def ngir Sëñ Tuubaa tax, kuy encouragé doomu aadama la. Ñëw na sama place, lépp lu mu si jublu woon rek muy sant ak gërëm, te xam ni fii rek la nit ñi nekk, foofu loolu la jublu woon, moo tax mu ñëw, waaye amul jot. Ku ne xam na ne woo sëñ Gana Messere si baas de jafe na lool, rawatina nag mu toog fi jataay bu toll nii. Kon sëñ Gana, loolu Sëñ Tuubaa rek a tax nga def. Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di lay gërëm, di lay ñaanal tawféex Sëñ Tuubaa. Kuy dalal xelum nit nga. Jamono yee paase am na lu ma arrivé, ma wax la ko. Bi ma la ko waxee da nga ne ma loolu du dara de, loolu day dara, loolu ko diw kii rek koy def, lim nanga ma ko def. Kere bi ma ñëwee dama laa fekk sa salle bi, nga xam ne boo musaana ñëw day ree toog ñu kaf reetaan, waaye damaa dugg si rek munu ma tey ngaa jël li dem faji loola ndax yow amoo jot. Kon ku baax la. Yonent bi nee na ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Kon sëñ Gana as gor la, ku bëgg Sëñ Tuubaa la, waaye ku am fulla si boppam la. Soo nekkee ak moom dalay jàngal ay jukko yu qualité yu am solo si doomu aadama, jàngal la nan lañu amee fulla, nan lañu amee jom, nan lañu amee ngor, nonal Sëñ Tuubaa. Lii suñ maam yi demoon Sëñ Tuubaa chaque jour day wane ni dee leen ko jëfe seeni biir xol te bañ ko jëfe si kaw. Moo tax kon sëñ Gana sant nañ bu baax a baax. Sant bu mënoon a paase sant, dañuy jël lu paase sant teg ko sa loxo. Waaye ñoo ngi sant baax sëñ Gana dëkkandoo yi, ndax ku ne xam na ne bu ñu woote woon te dëkkandoo yi ñëwul, mbir mi nañ bëgg du ko demee. Suñu kilifa yépp a ngi nii toog, suñu ndijaay yaa ngi nii toog, te wax nga ko. Bu ñu waxee waa Loyenne sëriñ Cheikh Lo, bu ñu waxee ñi fi nekk wax sëñ Xaadim Fall meeg sëñ Corno Ndoye daa doy sëkk. Waaye sëñ Gana, maa ngi sant xale yi bu baax a baax. Giñ naa ko sëñ Touba, xale yii laa wax, xale yii ngay gis nii, suñ amoon ku si amoon taw feex mën defar cant gi lépp yaa ko fere. Gis naa ñoo xamante ne lañ si am kus néew laa la wax, dañ koo miraas def ko si cant gi. Seen jom, seen fulla, seen ngor, seen bëgg sëñ Touba. Waaye ànd gi ñu ànd ak man sëñ Gana, na sa xel dal bu baax a baax, ñoom seen xel dal baax a baax. Xëy na nag la ma sëñ Muntaxa waxoon te chaque jour ma koy waxaat. Sëñ Gana, sëñ Muntaxa moo ne ma àdduna ñaar rek a fi am, da ngay mbambe baa ñu lay mbamb. Am na ñoo xamante ni xëy na bu ñu ñëwee ñii bàyyi seen yitte yépp ñëw, soo ba léegi yaa ngi dégg ñu naan noppi leen, noppi leen, ñoo ngi si ginnaaw, ñoo ngi si ginnaaw, moo ne kenn waxu leen cant gi sax, dañ leen romb guddeeg bëccëg, xam nañ leen baax a baax. Waaye nañ xool nu ñu yàqee bruit bi, nu ñu yàqee kilifa yi. Maa génn saa bopp léegi ni leen yéen xanaa waxuñu leen ngeen may ñu baa ngeen àndu ba ne, waaye mënuñu si dara ndax sëñ Tuubaa rek lañ gëm. Kon ñoo ngi lay sant baax a baax sëñ Gana.
Cant gii biñ ko njëkkee def fii, ministre Pape Diouf dafa ñëw, maa ngi koy nuyu, bëggoon naa ñëw. Bi mu paree def fee déclaration si garab yee, ñaari garab yi nekk fee, ñu ne si baas bi xaaj bi ni day politique. Bi ma eggee Cheikh Mountakha dañu ma fekkee politique la du avancé, fekkee Sëñ Tuubaa la kanam la jëm. Yaakaar naa ku ñëw si bis bi ren jii, ñëw si daaw, ñëw si daawaati géej, xam nañ ba xam dañuy caaxaanam déet. Suñu politique, politique baax na sëñ Gana, bu ñuy politique, politique Sëñ Tuubaa baax na. Kon ñoo ngi sant baax a baax a baax a baax, di sant sapeur pompier, di sant gendarmerie, di sant préfet ak ñëpp, ñoo ngi leen sant, mënuñoo tudd. Kon li ñu sànni message sëñ Gana mooy li nga wax rek, xale yii ma sa nga digal nañ jàpp Sëñ Tuubaa. Ku jàpp Sëñ Tuubaa say mbir baax àdduna ak àllaaxira. Waaye lam def ak di wokkanteeg boddanteeg nangam, ku koy def fii lañ lay romb, doo yor dara, doo am dara. Na ngeen jàpp Sëñ Tuubaa, fonk Sëñ Tuubaa. Loolu mooy lan? Mooy ngeen am jom, am ngor, liggéey bii ngeen di liggéey te sëñ Gana mi wax ko, ngeen fonk seen liggéey bii te xam ni wërsëg Yàllaa koy joxe, mooy moo ne maay wërsëg ku ma neex. Ñu bañ a yàkkamti suñu àdduna, bañ a yàkkamti suñu wërsëg bi. Toog li Yàlla tudd, sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa Sëñ Tuubaa bi, moo wax ni soo duggee sab néeg bee, suñ borom wax ni tey jii di nga am 1000, boo tëju woon sax di nga yëkkat sa sigaada fekk ko si. Waaye bis bu waxee ne waroo am dara tey jii, nee na boo nekkoon sax banque ba fa ñuy séddalee xaalis ba, buñ doon joxe da ngay jox ñëpp fàtte la. Kon nañ xam ne Yàllaay joxe, Yàllaay xañe. Sëñ Tuubaa nee na addurru wa nafu min arrahmani laysa min al ahbaayi wal aadaayi. Sëñ Tuubaa nee na lor ak njariñ nekku si xarit, nekku si mbañal. Ku la bëgg mënu laa jariñ, ku la bañ mënu laa roon. Kon nañ am jom bu baax a baax. Sëñ Gana, loolu dama koy jox xale yi ndax dañ maa bëgg.
Ak mag ñi.
Ak mag ñëpp.
Ci laa bokkaale, ci laa bokkaale.
Dañ maa bëgg te Sëñ Tuubaa rek tax. Duma seeni sëriñ. Lañ may defal mën naa wax ni defaluñ ko seen sëriñ. Suñ tëddoon ba xaaju guddi ma woo si kenn, day bàyyi yëpp ñëw. Waaye ànd gi ñu ànd Sëñ Tuubaa rek. Sama néeg bii de, ku fi dugg ku ne Sëñ Tuubaa lay wax yow, yonent bi ñoo ngi nii, mën nañ ko seede. Ak wax nga jub, ndax man dafa am loo ma jàngal si côté boobu, mooy danga maa jàngal fit. Nit ñi boo ànd bëggee ànd ak ñoom, da nga leen di wax dëgg. Li am solo te ma koy jox misaal sëñ xale yëpp, sëñ Gana di koy jox mag ñii, mooy nañ bëgg Sëñ Tuubaa. Buñ bëggee jariñu laaw. Nañ bàyyi xiirantu gi, nañ bàyyi wokkante bi, nañ bàyyi waxante lu bon li, nañ bàyyi waxante lu ñaaw li. Lu bon boo ko xamee si nit sax wuloo ko wax, rawatina loo xamante ni rawat ay sos képp la. Kon nañ bàyyi wax ji te xam ni dëkk bii fii ñu toll, sama baay sëñ Xaadim Lo nee na xawma lu doxul, waaye nee na rang yaa ngi bàq yi, nee na rang baa ngi dox tic tac. Yaakaar naa ku jógee fii Daaru Manaan gii, romb armeer yii, suñuy xarit, suñuy mag, suñuy yaay, suñuy baay, ñëpp a ñuy denc fii. Bàq yee fees na del. Soo xëyee waa gi day tàgge ba si yàgg, ñii diglu tàgge mag ñi day tàgge ba si yàgg, mu ne nañ lem leetar ba suba ndax mënuñu ko eggale, te moo ne ñëpp ñëpp ay jullit lañ. Kon mbokk yi, nañ gën a góorgóorlu, gën a nekk si dëgg, gën a góorgóorlu, gën a bëgg Sëñ Tuubaa, gën a bëggante, gën a soppante, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo, jàpp Sëñ Tuubaa. Sant naa ñëpp, rawatina waa ahlu xasida. Waa ahlu xasida sant nañ leen baax a baax, sëñ Lamp Géeg, sëñ Abdou, ñi ma àndal ñëpp. Kon nañ jox sëñ Soy Mbuub, sëñ Gànna ma gunge la nga yeewu ko ndànk ndax daa am foo war a jaaraat. Ñu jox sëñ Soy bu Mbuub, may ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñu toog ànd ak sëñ Soy bu Mbuub mu eggale guddi gi. Sëñ Ibrahima Ñang, waaw, sëñ Ibrahima Ñang, sëñ Cheikh, xam naa ne man sama xol daa sedd si moom ba dama koy fàtte sant. Sëñ wax naa ko sëñ Gànna, moom xam na ko, sëñ Sylla mi xam na ko. Kon sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay sant baax a baax, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Si كابدني أصابا أرجوسة عابدة لله مع كتابي ورسول الله. سميت جالبة المراغب في أجل كاجل لراغب. سميت جالبة المراغب في أجل كاجل لراغب. قد انصرفت للمراد قائلا مع صفاي بيتا وخائلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك حمدك راجي بين يديك مسليا مسلما على أكرم الخلق لدي قائلا: يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا إبنا، أمرتنا بأن نصلي على سيدنا من البرية الأولى محمد، وأن نسلم على يا باقيا أبقيت سرمدا أولى فسرمدا، صل وسلم يا كريم أني عليه وتخل ما أرام، صل عليه في جميع الآل مع سلام واستجب سؤالي ولا تسل مكرمنا في توبة وغيرها كثير لنا بابا. Bamba ni woon ne leen maam Cerno Ibra Faati gàgganti ndaamal daaru, ndaamal daaru, ndaamal daaru, ndaamal daaru, ndaamal daaru, bàyyi Seex Awa Balla. Ndaamal daaru maam Cerno Faati, bàyyi Seex Awa Balla, maami Sëriñ Moodu Muxtaar, maam Cerno, maam Cerno, maam Cerno, ana waa daaru. Maam Cerno sa soppe moo jëkk a dem Ndar, ca kër borom Ndar, billahi mooy gor. Maam Cerno Faati, ba Bamba soxlaa yow leen fa.
أجرا كبيرا وثوابا وجزاء، والوحد لي في رمضان الجزاء. أجرا كبيرا وثوابا وجزاء، والوحد لي في رمضان الجزاء، أجر الذي ما عنده لا ينفد. وصل لي وما اختراه نفد، خدمة خير العالمين الخلم، عليه تسليم مسيل العالم. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا نجاك عبدك الخديم سلام مسلم على مساسي الخلا. Bismillah, yéen murid yi Sénégal, may marsiyal fii génn góoru Seydi Rijaal. Ku sopp borom Daarul Muxti def leen ni ñu màggal maam Cerno Ndaamal Daaru. Bismillah, yéen murid yi Sénégal, may marsiyal fii génn góoru Seydi Rijaal. Dëxëral xaraa war na muridi daaru, moo yokk war ci Yàlla maa ka waaru. War na Sëriñ Tuuba waraale Cerno, war ba ci ante ceeba jaanu warnu. War na Sëriñ Gaawaan te war borom saam, war na Sëriñ Yaafe rakam jarana saam. Ku sopp Seex Awa Balla def leen ni ñu magal Seex Awa Balla. Seex Awa Balla yaa xafaaru sunoob, baayu Seex Moodu Maxtaar. Seex Awa Balla, ay Seex Awa Balla baax. Seex Awa Balla daana dem ba Banjul, jàll ci baag ba jàlle gaa yi Banjul. Seex Awa Balla moo safoon murid yi ci aw meloom, ci aw jikkoom, xarit yi. Bayre boon te Cerno Faati mbar ma. Ku sopp Seex Moodu Maxtaar def leen ni ñu màggal Seex Moodu Maxtaar. Jóg leen taxaw ci kaw ñu màggal Seex Awa Balla. Waay baa yaa baax, ay Seex Awa Balla yaa baax, Awa Balla kuma njuur, ay kuma njuur yaa baax. Seex Awa Balla daana dem ba Banjul, jàll ca baag ba waaye sëriñum sama waaji Gànna Maxtaar. Ku sopp sëriñ Gànna Mesere Maxtaar moom sëriñ Tuuba, jug leen taxaw ca kaw ñu magal Gànna Mesere Maxtaar, mooy borom Tuuba, moo gëm sëriñ Tuuba te doy loo ko ngir jàmbaar nga. Bëgg sëriñ Tuuba doy na kiiraay, yaa bëgg borom jamono yi borom Tuuba Mesere Maxtaar sama waaja.
Nii ngay mën a mel waaye ngir gaynde joom ja du xar. Waaw, fii baax na, fii baax na de. Yéen xam ngeen ne sax baax na wala baaxut? Yëgu leen baaxaay gi, yëgu leen ko ci man. Waaw, ñu ngi jéggalu bu baax. Jikko yu rafet la yor, barke Serigne Touba, ndax def na jëf joo xam ci jitaay bii nu toog, bëgg Sëñ Touba tax mu def ko. Moom du mer te Gana dara naqariw ko ngir jëmmi Serigne Touba. Nee naa ko nii la Serigne Touba def, gëm goo ko gëm ak yaakaar ko ak wóolu ko moo tax Sëñ Touba seppee la ci sa biir famille, def la num deful kenn. Te loolu yéen waa réew mii dëkk Touba ak bitim réew fu mën a nekk xam ngeen ni kii Sëñ Touba faral na ko, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax wolof nee na loo bañ bañ ab tubaab bàyyi fa xeesaay ba nag. Bu nee la tubaab bi, bu tubaab bi daa ñuul, neel dee tubaab bu ñuul amul, tubaab xeesa la baaxoo. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Nit ku baax la ñii mu àndal, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Ay jikko yu tedd yu baax, jikko yu makaramel axlaax rek la ànd ak ñoom. Li may wax sëriñ Laay Jaw, ñoom ñii duñ ma bàyyi ma fenn ak sëriñ Daaru Jéey. Kon nag si la mii damaa wax léegi cooto bi ne ma moor mënu maa wax ci sëñ Gana, ndax nit soo ko bëggee mënoo wax ci moom. Ba bu may wax ci moom damay jaxase li may wax lépp. Ma ne ko loo tax mu lay wax loo waxal. Kon Mesere Maxtaar, maa ngi ñaan sow fan gudd. Mahamadan mii la tudde bis bi, moo waral man mënuma bàyyil ko Ndakaaru ñëw, bis bi rek moo ma indi. Waaye moom bu ma defut nii ci biir nit ñi, mu ngi may teral teraanga joo xam man mii bi may dem Makka, man ab alaaji la, attention, dem naa Makka ba ñëw. Waaw, ba may dem Makka damaa woo ba ma ñëw, mu ne ma moor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ma li ngay dépassé sa kër ba bëggee ñëw maa koy joxe. Waa kii baaxul, dépasse su Makka weer nga xam damaa gundaandaat jaaxaan Makka di noos, mu yor sama kër, barke Xaadim Rasul, da koy yor ba ni ma ñëwee ba ci suba ga mu continuer bàyyiwut de, ceeb, diwlin, dépasse. Loolu ku la ko defal moo jë man nett ki ma yóbbu, mu ne ma kooko jël sa Màkka. Mbakk yu fay na ma yow kooko moo jël sa Màkka. Loolu la ma defal.
Wu ne jox nañ ko ko mu daldi bañ ne ku nu maa def sëñ Bamba dong moo ne maay ki ko jogo, maa ko moom ndax maa ko war a moom. Góor googo seexal sëñ Mbay Loo ko sopp Seex Babacar Loo, jóg leen taxaw ca kaw woone woo yéen waa siraatal mustaqim, jóg leen taxaw ca kaw woone woo Seex Babacar Lo. Xareel ka daw daxut yaay kene daxut jaloore borom a koy nettalil boppam. Maala man kenn ko wax des koy jëf ay lool la loo noonu bakkam dellu leen ginnaaw ma liggéey. Sëñ Gana Cheikh Rafal nee na ku ñaan du wañal góor ñi, ku sédduwul du séddu góor ñi. Cheikh Ibra Fall nee na sagar léeg-léeg mu def ëmb wurus, waaye dox bu nitoo di ko koy for. Ki nga for yow mooy Serigne Touba, moo waral yaay dox bu nitoo diku, moo waral yaay dox bu nite. Sëñ Gana sa waa ji nga waayoo, ku ko waayoo du deltu ginnaaw, du yox yox itam du des ginnaaw. Yàlla na nu def waayam nu def ko waay. Sëñ Gana Sëriñ Bamba fal na la, sexal na la itam tofalo mbooloo, sa mbooloo day gën a jëm ca kanam. Waa ku dëjut Bamba dajoo ci sa mbooloo lan yaag ñoom yéen a ngi àndi liggéeyal Sëriñ Tuuba. Sëñ Gana ku weddi laa jël la joor mbaa nga laaj mbaaxaan, ñoom xam nañ koy Sëriñ Tuuba sa waa ji ku ko sopp def leen ni nu màggal ko. Momar Fall Seer Njaay mi daan jabe Cengaay mbey naaru degen faal jooja Koddu faali Njaay. Cheikh Ibrahima waaja, Cheikh Ibrahima waaja, Cheikh Ibrahima waaja, Cheikh Ibrahima waaja. Sëñ Gannam Sëñ Bamba bu doon nit bu faye maam Cheikh Rafal day jeexal. Sëñ Ganna Cheikh Ibra bu doon nit woy bu faye Sëñ Ganna Sëñ Tuubaa bu doon nit bu faye maam Cheikh Rafal day jeexal, dootu yor lum faye Cheikh Babacar Lo. Te fay na maam Cheikh Rafal, yaay fay na maam Cheikh Rafal tinaamal daaru maram daaro maram bay te maxaama maram do may baat ya borom be xanam juri ciramaay bay Cheikh Balla Moodu wa Balla Usmaan ak ay dara kumba ñu ay maam mi Sëriñ Mudu Muxtaar. Sëñ Ganna Sëriñ Bamba mi bu doon benn waay la Cheikh Ibra yonent bi gën a tedd ñépp te amul maam Cheikh Rafal wala kon boog dafa nekkoon tuddu neneen daan jullee kawoor ñàkk a jullee ñàkk a woor. Sëñ Bamba ko am muy Cheikh Ibra Fall. Amat Seer Njaay bi daan jebbi ca ngaay doon damel di teeñ wala faru buur ne ko ñu ko foofa ne dan Sëñ Bamba ne ko topp naa tànk bi Yàlla ba mu dugg ci sa biir boo ma ko génneele ma dem bala mujj ne ko mu naa ko ay bana Yàlla jàpp naa la yow dong yaa ma tax a jóg dama liggéeyal maag yow ba bani bokk faatu. Sëñ Bamba naan ko kafaaniyel baaxil ma sama daa wa bi baxa surax ma daa jug le taxaw ca kaw màggal waay nga na me seere doy na xanaa ah kaw nga ànd ak moom dem ci jaat malaaka roof la loxo di la mbugal ba nga dañ ci loxo. Kon Sëñ Bàmba rekk a jara daj walaayi sëñ bey sëñ bi Cheikhul Xadim mi nuy waaja way di ko waxtaane moom rekk mooy Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Alhamdulillahi ndegam maa ngi santaar bur Yàlla xam ci doomi Cheikh Babacar Lo mooy Sëriñ Mbay Lo mi ngi tudd Cheikh Mamadan Lo Sëriñ Xaadim Looy baayam soxna Soodo Looy yaayam. Cheikh Mamadan jàmbaar nga Cheikh Babacar Lo Sëñ Bamba may na kuy njëndi ca aljana mooy dëkk tam ta moo ni dëkkaale. Kon Cheikh Babacar Lo yaay waaja borom maqaamaay Cheikh Babacar Lo yaay borom teraanga kenn waru laa xas yow amoo yaraanga. Cheikh Mamadou Lo laajal lu la neex laaj ku waayo ki nga waayo lu ko neex laaj danga waayo Sëriñ Tuubaay ba neppi waayo nga na mesere moo bëgg Sëriñ Tuubaa ak waa këram.
Maa ki xar baax wilaaya ki mbooti xol ku leen masaam sël boo ku dul yow Sëriñ Tuuba. Karaama ki xar baax wilaaya ki mbooti xol ku leen masaam sël boo ku dul yow Sëriñ Tuuba. Ku dul yow dadaa sël boo ka dàqoo ka rekke ngëm
Di alke ka yàqante ka fàtte Tuuba. Ku yor yi ta lambo rahmatalaayi yaa lewet. Li ngay muñ ta man koo faj amoo kem Sëriñ Tuuba. Ku daan woote tey kuy kuy lu taalam ba fay na tey. Te sa taal baa ngi jolle jolli faytil ba dem Tuuba. Gouverneur yi ak soldaar si xam nan la baafali. Commande ak yaa kàngam yi xam nan la bis Tuuba. Kajoor ak Bawal, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof. Ci say may la nuy baawaane, yaay géej gi wër waa Tuuba. Kamaal ak Rasulullaahi mooy mat ga dootu sew. Matuk Seydul Kawnayni lan jox Sëriñ Tuuba. Giñoon naa ni yaayu taatu njool Makka cig defar. Ku sikki sàkkali moo réere yoonu Sëriñ Tuuba. Jërëjëf.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen baal àq te di leen balu àq, di ñaan suñu Borom boole ñu jéggal bi jaahil mamdoohi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yëkkati nuyoo bi ci turu Alxaaji Sëriñ Gana Messere Maxtaar, waaye ci njiitul ak ndigalul Sëriñ Bachiru Ndaw mi nga xam ne moo jiite mboolem soppe yi Alxaaji Sëriñ Gana Messere Maxtaar, te jiite kuréel bi nga xam ne mooy Ku Dajul Bàmba Dajoo, te féete fële ca Ndaamaat, ni ko Sëriñ Maxtaar waxee léegi. Mooy sun kilifa di sunu jëwriñ, lu ñuy wax ci aw turam lañ koy wax. Jataay bi moo xat, waaye kon mooy taxaw fii yëkkati ay kàddu. Kon Sëriñ Bachiru, li ñuy wax ci aw turam lañ koy wax. Kàddu yi nag, Sëriñ Mouhamadan, mën naa bañ a gudd, ndax kàddu yi sant rekk lay doon. Sëriñ Gana Messere Maxtaar di ko yëkkati jëmale ko ci yow, muy jëf ju rafet ji nga xam ne def nga ko sa digganteeg moom. Te ni ko Sëriñ Maxtaar Diop doon waxe léegi, yow ci biir liggéey bi nga bokk. Sëriñ Mouhamadan, yow ci biir liggéey bi nga bokk. Xam nga ne bis bii biñ koy jàpp xat na xataay koo xam ne yéeme na, waaye nag sa digganteeg Sëriñ Gana moo tax ñu fexe ba placé bis bi fii. Waaye Sëriñ Gana Messere Maxtaar ak mboolem soppe yi mu àndal ak i bokkam, sant nañ la bu baax a baax ci jëf ju rafet jii nga def, ndax jëf ji dafa rafet lool. Sëriñ Gana ngi yëkkati am nuyoo teg ko ci sa loxo, jaarale ko ci loxo Sëriñ Cheikh Lo mi nga xam ne moo yëkkati woon kàddu gi turu say bokk. Ñu ngi ko jaarale ci Sëriñ Cheikh, mu jaarale ko ci mbooleem njaboot gi, bàyyiwuñu kenn. Jëf ji rafet na lool, kawe na it. Sëriñ Gana, Sëriñ Cheikh nee na mbooleem bokki Sëriñ Bassirou ñu ngi lay nuyu te di la siyaare te di la ñaanal tawfeex. Loolu taxawaay bi nga xam ne Sëriñ Gana Messere Maxtaar am na ko ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Cheikhul Khadim, liggéey bii nga xam ne moom la yor muy liggéeyu Sëriñ Touba. Te wax dëgg Yàlla, Sëriñ Touba cëral ko ci, waaye moom it mu fonk ko lool te bàyyi xel liggéey bi lool, te liggéey bi jaral ko. Ñun ñii nga xam ne ñoo ànd ak moom bi Sëriñ Gana tàmbalee liggéey bi ba léegi mosuñoo tàqalikoo, xam nañ ne lu ko ci Sëriñ Touba defal daj na ci coono boo xam ne ndax jaral gum ko jaral, tay la na ci bakkanam, fu ne la ko ay ménage di jóge, waaye mu engagé rek ngir jëmi Seexul Xadim, guddi ak bëccëg, du noppalu, du nelaw. Wallaahi lal kitaab, ñun ñii ànd ak moom dañ koy yërëm. Dañuy ànd ak moom dem ba ñëw war a tëdd, mu continuer di gëstu wala nekk ci coono yoo xam ne mënoo xam nu mu demee. Lépp Seexul Xadim jaral ko guddeem ak bëccëgam. Kon ñu ngi koy ñaanal tey sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko ci barke Seex Ahmadou Bamba, ndax coono yi metti na ci moom lool torop sax nag, coono yi metti na ci moom. Waaye nag ñi ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko jox yan bi, Yàlla na ko ko téejal te yanal ko ko. Xam naa kàddu yi day xaw a doy waar ndax temps bi xat na, tey liñ bëgg a wax, wax di Yàlla du yomb ñu wax. Waaye daal Sëñ Mouhamadan, jërëjëf, baat bu gàtt la, waaye ku defut dara doo ko dégg. Sant nañ la bu baax a baax. Sa diggante ak Sëriñ Gana mat nañ ci seere, ndax waxtu wu jot yaa ngi jóg di jóge fii nga dëkk di ko fekk si fee ñu nekk. Ni ko Sëriñ Maxtaar waxee, Bisub sëñ Gana bii di le 13 weesu, mën nañ ne mook bis bii moom lañ bokkoon di waajal. Loola sax moo tax bis bii sëriñ Gana jël ko féetale ko waa Ku Dajul Bàmba, nga xam ne ñoom ñoo ko organisé pour wut seenub délégation ànd ñëw. Kon sant nañ bu baax a baax. Xam naa dañoo mëne wut wax, waaye daal da nga xam ne sant nañ te sant mënta weesu sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Di nuyu ki woote bis bi, muy Sëriñ Mahmadan, di nuyu mbokki boppam yi mu àndal, di waa kër Sëñ Baara Lo, waaye di nuyu itam njabootuk Sëñ Bayloo gi fi teew, di nuyu itam njabootuk Cheikh Ibra gi, ndax Sëriñ Basiiru Fall laata muy dem dénk na may kàddoom ngir ma santal ko sëriñ bi. Kon njabootuk Cheikh Ibra gi fi teew, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ki woote bis bi nag, dama leen di delloo rek ci 1886 fin ba jàpp 1887, ci la Cheikh Ibra ñëw doon wër Serigne Touba. Xissa ba gudd la nag, duma ci dugg, waaye 1886 ca mujjantal ga, 87, 88, 89, Cheikh Mohamed Lamine Bara ñëw indi li nga xam ni moo doon lettre bi mu indi woon jox ko Serigne Touba, te Serigne Touba Yàlla di ko ci digal mu yewwi mbooloo mi, waaye nag mu teg ca ni: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bima yaliqu bihi. Lettre boobu, booba Cheikh Ibra 3 at la fa def, 3 at, ndax li liggéey bi coow li 3 at la, du 7 at, du 5, du 10 at, diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra 3 at. 89 bi mu yeewee Cheikh Ibra ni ko demal boori Ndar, del noppalu bëccëg yi tey dox guddi gi, guddi yi. Bi muy ñëw fajar la fekk sunu maam di jàngale Alquranul Karim. Waaye kan moo doon Cheikh Babacar Lo booba ci jamono jooju? Cheikh Babacar Lo doon koo xam ni moom ci jëmmi boppam muqaddam la fa mu bokkoon, jiite woon jàkka ji, di jàngal mbooloo mi, ñu ñoom ñépp ñu jox ko seeni dongo. Waaye dama leen di wax ni ci yoonu murit, question rek la bu may posé: ci 1889, kan, ban kilifa moo ñemee woon a bàyyi tariqa ba mu nekkoon ak ndomba tànkam yam ca am ngir topp Cheikh Ibra? Buñ ne benn la ci yoonu murit, Cheikh Babacar Lo la. Serigne Ndiaye, da ngay wax ni Baye Cheikh ni laago bu ñu bu borom julu judduwaale soox ba day woyof ci moom, waaye dafay wax ni njabootug Cheikh Sëñ Bay Lo buunuñu ak ceex, ndax yoon wi li ci ëpp lépp ci 3 at yi Cheikh Ibra jëwee ci kër Serigne Touba, ñépp xam ne ni kër Serigne Touba soppeeku na. Te it taalibu bu nekk ci yoon wi war naa xam ni Baye Fall mooy terminusu Murit Saadiq. Nekkal lu nekk Waaye boo nekkagul Baay Faal, àggagoo ci murid saadiq, mooy terminus ba. Loolu coow loolu Cheikh Ibra ko indi woon ci at moomu 89, ca mujj ga 90 jàpp 91 la gis ak sunu maam. Sunu maam takkoon grade yu mag yooyu, doon muqaddam fa mu nekkoon, bàyyi ko ngir Cheikh Ibra, waaye bàyyi ko ngir lu mu gisoon.
Bokki jurit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi toogee jataayub Cheikhul Khadim, di ñaan sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko te yeggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Khadim. Noo ngi ñaanal Sëriñ Abbas mi nga xam ne moo toogee jataayub Cheikh Ibrahim borom Darul Muxti, di ñaan sunu boroom mu yàggal ko te wéral ko te wéralal ko ñu ko wër. Noonu la ñuy ñaanale bu baax Alxaaji Maam Cerno Mbakke mi fi toogee jataayub yaa xafaaru zunub Sëriñ Cheikh Awa Balla, di ñaanal jëwriñam di sunu wayjur di sunu sëriñ sëñ Modou Maxtaar Mbakke mam sëriñ Cheikh Awa Balla ak mbooleem njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla gi yépp. Di ñaanal bu baax mag ñi fi nekkoon àndoon ak sëriñ Tuubaa ñépp. Di leen nuyu ci turu Alxaaji sëriñ Gana Messere Maxtaar mi nga xam ne moom la ñu tuddee bis bi tey, di bis boo xam ne yàgg nañ koo waajal ci rajo yi ak ci réseaux sociaux yi ak fenn fu nekk ci dëkk bi. Ay bokk fu nekk ñu koy woote di laaj bisub sëriñ Gana ngir ñor gu leen Alxaaji Gana ñor. Sëriñ Mahmoudan Lo mi ko woote it tuddee bis bi sëriñ Gana, daaw bi màggal gi jàllee ba nëgë ni la ko dala waajal. Daa mujj sax noonu suñuy téléphone loo daje rek le 27 nga dajal, ba maa ngi naan xanaa léegi le 28 dugg, ndax le 27 kon jàll na fi mu toll nii, ngir xër gum xër ci sëñ Gana ak bëgg gum ko bëgg, te dara taxul dul bëgg sëriñ Gana, bëgg sëñ Tuubaa, kenn la ko di ko waxtaane. Moo tax tey jii bis la boo xam ne bis bu xat ci moom la, waaye ko ne xaw ma nu ma koy def rek nam la dafa tax, ndax koo xam ne ginnaaw le 13 février ba nëgë ni bii bi nga ñëw sa kër 3 heures de matin jot na, amoo ak jot. Waaye bis bii moom sëñ Mahamadan mii ko jàpp, mii ko tudde woon sëñ Gana sax, xamoon na ne sëñ Gana xat na ci lool, waaye mu xam ne ak bëgg daa foor te ak yëg daa foor, te moom Alaaji Gana mee nga xam ne Yàlla dogal na moom lañ tudde bis bi, koo xam-xam ko ci bëgg sëñ Tuubaa ba jeex ci tàkk. Moo tax mu dagg itam yépp te xam ne luñ ko woo ngir sëñ Tuubaa mu bàyyi lu mu jàppoon wuy ji sëñ Tuubaa. Kon jëmmi sëñ Tuubaa kon di waaye amut jot te xat na. Moo waral bi ñu ñëw ànd na noog délégation boo xam ne ku miin Alaaji Gana miin nga ko ak moom. Sëñ Cheikh Mbacke bi ñuy dugg wax na ko, muy délégation boo xam ne mooy ku dëjul Bàmba dëjoo teñ féete ndaamaatu, waaye ànd ak délégation boo xam ne ku xam sëñ Gana xam nga ko ci ginnaawu sëriñ Gana ci waxtu wu nekk, muy sëriñ Mouhamadou Sylla mi toog ak sëriñ Daaru Jéey mee toog ak sëriñ Papa Mesere mee toog ak ndongo li di wax ak yéen di Modou Makhtar Gana 2 ak sëñ Mor Gueye jànkatu xasaayit mi toog. Waaye kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu ku dajul Bàmba 2002 Ba nëgë ni ak sëñ Gana tàggoowul, muy soppe yoo xam ne ndaamaatu la ñu nekk. Sëriñ Basiru Ndaw, sëriñ Fallu Jóob, sëriñ Abdou Fatah Dem Diba, sëriñ Jaañ Taysir, sëriñ Abdou Fatah Jéey, sëriñ Abdoulahi Jaw, sëriñ Aliou Dia, sëriñ Tafsir Diba, sëriñ Modou Diba, sëriñ Moustapha Diaw ak sëriñ Assane Diop ak sëriñ Saliou Koundoul ak sëriñ Mandiaye Ñoom Baye Fall ak sëriñ Modou Sey ak sëriñ Bassirou Dieye ak sëriñ Jil Diba ak sëriñ Fallou Ndiaye ak sëriñ Babacar ak sëriñ Modou Dieng Taay ak sëriñ Abdem Ngom ak sëriñ Cheikh Sène. Waaye bi ñu dikkee nag ci biir délégation bi mu ne doon lim, fekk nañ fi koo xam ne moom ci biir délégation bi la bokk, ndax bu mu nee 2002 rek ci délégation 2002 la bokk, ndax booba ak léegi wala lu ko romb sax dama ko date foofu tàggoowunu sëñ Ganda, muy sëñ Ibrahima Ñang mais nga xam ne moo yore sonorisation bi. Xaj na moom it diggam ak sëñ Mahmoudan ak diggam ak sëñ Ganda ak cofeel gu am ci bis bi moo waral mu jiitu si fi, nekkal fi soppe yi, nekkal fi sëñ Gana, nekkal fi mboolem ñun ñi nga xam ne staff bi nga xam ne ñooy ànd ak sëñ Gana, mu jiitu si fi. Kon moom bokk na ci ñooñu nga xam ne mooy délégation bi, ci suñu délégation la bokk. Ñu fekk fi nag njabootuk Serigne Touba gi, fekk fi njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Kon sëñ Mahmoudan, comme guddi na te sëñ bi daa nekk ci ay coona te bëgguna guddal kàddu gi, te sëñ Mahamadou Sylla mi lay jox mu yeggale kàddu yi ma doon jot li muy délégation yi, moom mu ñëw ci kàddu goo xam ne ci sëriñ Gana lay bàyyi ko demaat ci sëñ Mahmoudan. Kon bu ko defee dañuy bàyyi sëñ Mahmoudan, sëñ Mot, sëñ Cheikh Mbacke, yow it ñu ngi lay sant bu baax. Léegi bi ngay ñëw kër ga di indi ay tranga, loo xam ci lu baax wax nga ko ci sëriñ Mahmoudan, wax ko ci sëñ Gana, mais ngay koo xam ne bisub sëñ Gana bi jàll def nga ci taxawaay bu am solo. Te sëñ Modou Makhtar suñu sëriñ day wax ne àdduna ak yëg la, ku la yëg da nga koy yëg, ku la jàpp nga jàpp ko. Te nun foofu la nekk, ku lu mën yëg a gën yi way yëgoo gaa, ku lu mën bañ nii nag waa taa torxaan yi. Ku nu jàpp sunu waajee ñu jàpp la, ku nu yëgal sunu waajee ñu yëg la, ku nu téyel sunu waajee ñu téye la. Loolu sunu sëriñ ñu ko wax, sëñ Modou Makhtar. Waaye keroog bis bi li ñuy nekk ci ay xat-xat ak ay coono, gis nañ taxawaay bi, gis nañ yitte ji lu jiitu bis ba ak bis ba, te ba ngay dem toggowoo. Léegi bi nga ñëwaatee ci saal ba di indi xéewal yi, sëñ Gana baamtuwaat ko ba wax la ne ba nga ñibbi sax toggowoo. La nga fa wax ci lu baax lépp xam nga sëñ Gana, ndax su ma tuddee 2000 rek yaa ngi ci biir 2000. Kon sag mbaax ak sag yëg moo nekk foofu. Nun nag nun loolu suñu sëriñ jàngal noonu, ku nu yëg rek ñu yëg la, waaye suñu waajee moom ku ko yëg ñu yëg la, ku ko jàpp ñu jàpp la, waaye ku ko yëgul yëguñu ne gane nga jamono wala tudd nañ la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Mursi la.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag xam naa ni dañuy yëkkati kàddu yu gàtt, ndax dafa mel ni dafa xaw a guddi. Kàddu yi nag kàddu cant la. Cant yi nag ñoo ngi sant waa daayira bi, di sant mbokk yi nga xam ni ñoo nekk fii ci barab bii, di sant mbooleem ñi fi ñëw. Ñu ciy jiital suñu kilifa muy sëriñ Modou Gaye Lo mii toog. Yaakaar naa ni waruma woon a jël kàddu ndax comme mi ngi fi moo sëñ sëriñ Njaay mii, ngir ñu gàttal ñoom laa waroon a jox kàddu gi. Di nuyu itam sëñ Mambay mi ma àndal ñu jóge Gosaas ak waa Gosaas ñëpp ñi nga xam ni ci suba ba léegi ñoo ngi dem ak a dikk, ndax soxla yi ni mu mel ak jamono ji ni mu fi mu toll mooy tax li nit ñi bëgg lépp duñ ko man. Ñii dañuy dugg di génn, ñii di siyaar di génn, ñii di téléphoné, ñii nekk fa ñu nekk di ñaan. Sëñ Mahmadan, sëriñ Modou Ablaye Lo mi ngi lay nuyu. Defe naa ni sëriñ Ndaam Lo mi ngi fi di taawam. Ñoo ngi nuyu soxna Sodo Lo mii di sa waajur, di suñu mag.
Di nuyu soxna Maguette Sey mi nga xam ni mooy waajuram di samaam. Nit koo gis nag du ñàkk nu mu bëgg a mel, waaye la gën mooy bu mu umpule xam na mu war a mel, ndax day lu ku ko xam la lay tax egg day gàtt lool, ndax saay soo jógee ca ngay jubal doo jaat. Ndax bari na ku bëgg a dem ñàkk xam di ko tax di ko tee egg, di ko tee ñàkk xam tee koo jaar fa mu bëgg a dem. Kon nag soo ñëwee fii nga xam ni mooy Touba, nekk fi ci sa biiri mbokk, nekk fi ni nga fi war a nekke ci taxawaay yépp, loolu sedd na suñu xel, sedd na suñu xol, dal na suñu xel. Ndax lay ndamal ku ko la gis xelam ne ci moom mooy sagal ko ci fu ñu la seen sa taxawaay di bànnee xam. Jëf ju baax nag su mës la wàcc saw askan, soo ko bëggee rafetal fañ tegoon seen tànk doo ko wàcc. Kon nag dañ lay soññ bu baax a baax nga gën a góorgóorlu. Dama mas a gént sëñ Saaliwu ni ma xam nga lu tax def lu baax am njariñ? Ma ni ko déedéet. Mu ni ma saay soo ko defee mboolem ku ko yéene woon te mënoo ko da ngay làq ngërëmam. Kon nag bis bii ngeen taxawal sëñ Mahmadan nga taxawal ko, danga cee làq ngërëmul ñu bare bare, muy kilifa yi nga xam ne ñoom laa bàyyi ci ginnaaw ak kilifa yi ma fi fekk, muy suñu mbokki faaleen yi di suñu kilifa yi ba ci mbàkke mbàkke yi nga xam ne ñoo ngi fi woon. Liñ lay soññee rek nga góorgóorlu, soo góorgóorloo dolli ci li nga nekkoon rek dana baax. Di gërëm ñi nga xam ni ñoom nga bokkal liggéey bi, ndax àdduna koo fi gis am na lu mu warloog yow ak lu la war ci moom. Wareef yooyu ñu dul wàcc nag mooy sàmm, mooy suuxat jàmm ji suñu borom bëgg ci ñun ba dénk ñu xel teg ñu ci yoon wi yum ñu tànnal muy siraatal mustaqim. Yoon woowu nag ndaw lu ci jaar doo namm lenn te amoo ko, doo bëgg lenn amoo te amoo ko, doo dox jëm fenn te eggoo. Ndax barab mbaa jëmm su fa yàlla dogalee faju aajo nekk fa, soo bëggee noppal sa bopp yoon wala cay jëmee doo ko wàcc. Yoon wii nga jaar nag ñoo ngi lay ñaan suñu borom jàppale la, dimbali la. La sëriñ Seex Lo sama waajur waxoon ci Seex Ibrahima Fall ci xasida gam ko woyoon ni ko àndal xiyaasu li ahlillaahi maljihim fa najj nii wax mi nii min nayibin daali, loolu laa lay ñaanal. Nee na ko yaay wéeruwaay bi nga xam ni ci suñu borom rek nga jëm tey xeetalikaay. Kon nag fa najj nii wax mi nii min nayibin daali, nag ma musal te aar ma ci noon boo xamante ni dafa daas bëñam. Kon nag yal na la yàlla musal ci noon, musal la ciy pexe, musal la ciy ndog, guddal sa fan, may la wér ba li nga yéene Sëriñ Tuubaa lépp suñu borom sottal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.